Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokk islam bi, dellusiwaat nañ ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy li xew ci dëkk bi, wala sax li ci dëkk bi. Nuy Sëriñ Babacar Sy Mansour Ibnu Alhaaji Mansour Seexul Xawmi, nuyu waa kër Seex Seydil Haaji Malik yépp, waaye nuyu Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Seex Muhammadil Basir borom minal baaxil xadim, nuyu waa Thiénaba, nuyu Baye Assane, waaye nuyu waa Ndiassane, jaar ko ci Baye Sidi Maxtaar, waaye nuyu bu baax itam waa kër maam Seydina Limaamu, nuyu seen ambassadeur ba muy Seydina Assane Laay Maxtaar, muy Sëriñ Assane Gueye Laay, ñu ziar ko, ndokkeel ko borom marab. Waaye nuyu bu baax itam ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi, muy Sëriñ Cheikh Bamba Touré moom Sëriñ Saliou Touré, ziar ko, waaye ndokkeel Sëriñ Xaadim Loo Gaydel borom ndaam, nuyu ko, ziar ko, ñaanal ko sunu borom àggale ko ay mébétam yépp. Nuyu Baye Khalifa Kebe, ziar ko, waaye nuyu Alhaaji Idrissa Gay ca Makkatal Mukarram borom Mubarak voyage. Nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi nga xam ne yéen a ngi ciy ànd ak Sëriñ Dame Sakho, waaye nuyu Sëriñ Habib Sakho, ziar ko, ñaaneel ko, ndokkeel ko bis bi nga xam ne moom la ñuy jublu, muy salaat tasbiya di altine, yàlla na Yàlla àggale ko. Nuyu ñi ci hôpitaux yi, nuyu ñi ci prison yi, nuyu ñi koy sooxaale, waaye nuyu képp koo xam ne yaa ngi dox, waaye nuyu waa jàngu bi, ziar leen, nuyu say latiir, ziar ko, ndokkeel ko jàmbar ji. Lii nga xam ne fi ngeen di jaar pour di ñu dégg ci taxawaay ci mébétam ci la ko Yàlla maye, Yàlla Yàlla àggale ko. Nuyu bu baax itam ñi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal, muy Baye Mor, ziar ko, ndokkeel ko, waaye nuyu bu baax it nag àndandoom, xaritam, doomu ndeyam, borom mbaxana mi, borom was bi, ñu ziar ko, ndokkeel ko, ñaanal ko. Moom itam nga xam ne mi ngi nii toog tey nag, dama koy bañ a tudd bu ko defee émission bi di kiyaat, waaye bu ma demee ba ci biir nag, incha Allah dinaa ko tudd. Tey nag dellusiwaat nañ, fas yéene waxtaan ak yéen mbokk yi. Lu def waxulu ay di njàmbat, li kulli makaanin maqaal, bërëb bu nekk la fay ñuul moo fa dim ñàkk. Ku ne xam na ne tabaski mi ngi jub si. Bu nu nee tabaski nag, mbokk yi, li ñuy njëkk a xalaat mooy am xar. Xar mi nag, buñ ko xalaatee, li ñuy njëkk a def mooy rendi ko, defar frigo yi. Fi ne nii boo demee ci frigoriste yépp, frigo ya dem na. Pour lan? Mooy bu ñu rendee xar mi, man koo toj, dugal ko ci fiir frigo yi, denc ko fa. Pour lan? Di dagg di lekk. Kalaasug Maodo Taal gi ca buudi saaxo, bu ko defee ñoom itam kalaasug alli saaxo gi, ñoom itam defar seeni frigo, bu ko defee di dagg rek di dugal di mën a lekk. Waaye loolu taxul tabaski jub. Mbokk yi, tabaski jaamu Yàlla la. Bu weer wii ñu nekk xasee teru, muy sul hijja, di weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski, mbokk yi, dafa am ay jaamu Yàlla yu am solo yoo xam ne moom la ci Yàlla def digle ngir ñu def ko, ci la tabaski bokk. Mbokk yi, xam nga ne ña ca Makkatal Mukarram, insha Allahu talaata la ñu war a dem fa nga xam ne ku dem Makka ba àgg te demoo fa amuloo aj, muy yawmul arafa. Te alhajju arafa, ku dem Makka demuloo arafa amuloo aj. Bari na ku dem ba Makkatal Mukarram feebar dal ko, bu ko defee moom dañ koy yóbbu. Fan lañ koy yóbbu? Mooy day nekk ci ambulance médicalisée bi, dem ba foofu mu taxaw. Boo melee ne Faama Mbaj nag, Yàlla dogal nga dem ba foofu topp ginaar yi di lekk ci ginaar yi ba mënuloo dem, feebar dal la fa, demuloo arafa, soo ñibbisee ab tukki rek nga am, waaye demuloo arafa, ajiwuloo màkk. Mbokk yi, 10 fan yii nu nekk nga xamante ne si mooy 10 fan yi nga xam ne mooy weeru tabaski, bu weer wi deewee, 10 fan yii nga xam ne ci la ñu nekk, amul bëccëg gu gën 10 bëccëg yi, amul. Sunu borom subhanahu wa taala bu demee ba naan wal fajri wala yaani asri wa safi wal watr, kon 10 fan yii bépp jaamu Yàlla bu nit daan def na ko yokk ci 10 fan yii nu nekk. Bépp saraxe bu nit daan def na ko yokk ci 10 fan yi nu nekk. Bépp istixfaar bu nit daan def na ko yokk ci 10 fan yi nu nekk. Nit ñi nag, démb wax naa ma ne leen, da ngay dégg ku la naan defal yaa latifu 111, 311, 213. Yaa latifu, pour nga def ko mu am njariñ, day fekk nga am lutfa.
Waaye yow bu fekkee amuloo lut fa di def yaa latiifu, doo am, doo gis dara. Moo tax nit weer dina ba sonn ñëw ne la gisuma dara, parce que amul lut fa. Yaa razaaxu day fekk nga am razaax, mais yow amuloo razaax ba pare toog naan yaa razaaxu, dimbaliwuloo kenn, jariñuloo kenn, jàppalewuloo kenn, ba pare nag yaakaar ne yow Yàlla mën nga ko ñaan mu may la. Déedéet. Sunu borom ki muy may mooy ki nga xam ne am na yërmande ci xeet bi. Léegi rek maa ngi koy wax ak Alaaji Njobba Saw bi mu nee ma sëriñ daam, ma ne ko labbayka, mu ne ma nit ñi xaru tabaski da ngay dëkk ak nit mu am ñetti xar rendi ko, yow amuloo xarum tabaski. Ma ne ko laa tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu. Du ngeen dugg aljana mukk lu dul da ngeen a nekk ay jullit. Seenu jullit mënta wér lu dul li nga yéene sa bopp moom nga yéene moroomu jullit. Mbokk yi, amul kenn ku yéene sa bopp bañ a tabaski. Kon yow nga am ba mu des, gestul sa moroomu jullit bi nga dëkkal te Yàlla tax, gestu ko. Waaye da nga naan su ma ko gestoo mu am tem mu raw ma, su ma ko gestoo mu am tem mu dab ma, su ma ko gestoo mu am tem mu tolloo ak man. Mbokk yi, maa indakum yanfadu wa maa inda laay baaxi. Nit ñi ñooy jeexal waaye Yàlla du jeexal. Te kuy jeex ak luy jeex kenn du ko jënd fu dul jeex. Kon tabaskee ngi noonu, képp ku ko man taxawaayu Arafa na nga ko woor. Talaata la insha allahu ci la ñuy dem Arafa, muy taxawaayu Arafa. Ku ci man saraxeel, ku ci man dimbaleel. Bakkaar bu ci nit def nag bokkul ak nga def ko beneen bakkaar ci yeneeni fan. Bakkaar bii moo gën a màgg, donte boo ci jaamoo Yàlla it moo gën a màgg. Beneen bi ci des it, li ma waxoon rek, xarum tabaski wax nañ leen ni muy mel. Bu patt matul tabaski, bu làggi matul tabaski, bu geen bi dagg ñaari xaajee dem matul tabaski, buy soox matul tabaski, bu mbuuraan matul tabaski, bu luu matul tabaski, buy soox matul tabaski, bu béjjën bi ndam di nàcc matul tabaski. Xar moo jiitu, tàppaa nga topp ci. Bu tàppaa nga mi gënee suur, jël ko bàyyi xar mu góor ma, xar mu jigéen a ci topp. Waxoon nañ leen ko. Kon foofu jarul ñu fiy dellu si. Njariñul xarum tabaski nag, wax naa la ne la jamono jii bari na sëy bu tas, góor gu tële moo ko waral, góor gu tële. Xarum tabaski boo ko jëlee rendi ko ba pare, jël loolu di lang ci suuf, ñu naan koy waay Yàlla pour mu nekk fi nag jaru ko, mooy xuur yi. Nga jël ko dagg ko noonu mu mel, raxas ko ba mu set, baxal ko, am ci benn kaas naan ko, insha allahu doo tële fii ak yaa ngi dund. Benn yoon nag nga ciy naan, waxuma nga téye ko rek di naan ak di déedéet, benn yoon nga ciy naan. Soo paree li ci des jël ko, bu la neexee jox xale yi ñu àggale fees lekk, bu leen neexee gas suul baax na, bu leen neexee ñoo xam nuñ koy def. Mais képp ku ko naan benn yoon insha allah doo tële. Waaw, doo tële bu àndeek dogalu Yàlla nag. Bépp kër bu am coow, geenu xarum tabaski waxoon nañ leen jëlal geen bi fi ñu koy dagg noonu, nga dagg ko ba mu jekk, jël ko gas ko ba boo ko ci yooree mu mën cee taxaw, boo ko ci yooree mu daanu it bàyyil suulal. Yow mi nga xam ne da nga am loxo bu bënn, loxo bu bënn mooy koo xam ne lu mu yor mu dem. Sébrit mi buñ ko rendee ba fees ko génne mbaq gi, jëlal sébrit mi tari fatiha, falaxeeg naasi benn yoon, falaxi benn yoon, naasi benn yoon, nga raxasoo ko, incha allah lu duggati sa loxo teg. Beneen bi ci des it boo ko ci defee kenn du la kort, kenn du la fas, kenn du la takk, kenn du la sëf ci kàttanu Yàlla. Ma boole ci sax nag kenn du la takk xala. Kenn du la takk xala. Wextan woowu wax naa leen démb, kuy am bopp yi metti génne ko, toqal ko ci tuuti nga naan ko, insha allahu biir buy metti, ngeen baal ma, biir buy metti laa bëgg a wax, dootuloo ko am. Bu dee bopp buy metti, sottil mbuus gi, jël ko boole ko ak faatiha benn yoon, def ko cëwri, dugal ko ci sa biir mees yi, dootoo am bopp buy metti insha allah. Bu fekkente ne bii nag da ngay bañ ku la liggéey, parce que léegi liggéeyante yi dañoo bëri de. Xool nit ki neexu la rek nga liggéey ko, dëddale ko soxnaam, dëddale yi bëri. Ah, bëri na góor goo xam ne sax dañ lay dëddaleeg sa soxna ba du ngeen mën a nekk. Bëri na jigéen gu jóge ci kër tas, goroom moo ko dëddale ak jëkkëram. Bëri na jigéen gu jóge ci kër tas, njëkkeem moo ko dëddale ak càmmiñam. Képp ku bañ ñu dëddale la ak ki nga xamante ne si moom nga bëgg, xarum tabaski bu ñu ko rendee ba pare, daggal ci làmmiñ wi tuuti, Nga boole kook alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran. Tayran jooju la ñuy baamtu 70, nga boole kook moom incha Allah def ko cawri di ko takk. Dama ne ku la liggéey dof wala mu dee, ku la liggéey dof wala mu dee, maa la ko wax. Ku la liggéey dana dof wala mu dee. Loolu mbokk yi jar naa xam. Kon liggéeyante yi dafa bëri. Ñi nga xam ne dañuy am tànk yu metti, jëlal tànku xar yi. Mag ñi wax naa la démb ne la bu masaana rendi xarum tabaski, jël tànk yi wésam ko aj ko, du woon bëgg ndawal bu tam xarite ñu togg ko. Ku ne xam na asura ak tasuha, muy at mu bees mi fi muy commencé ci ñun, muy hijriya, mooy bu tam xarit jotee ñu jël ko togg ko lekk ko. Bu ko defee yéene at moomu duñ ci feebar. Kon képp kuy ragal feebar, wutal reenu mbër boof, juróom-ñaari reenu mbër boof, nga boole kook moom togg ko lekk ko. At moomu incha Allah doo ci feebar, doo ci faatu bu àndeek dogalu Yàlla, doo ci dugg kaso ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, loolu jar naa xam nag. Te ñoom mag ñi dañ ko daan def, mag ñi dañ ko daan def. Mag ñi buñ ko masaan di def, bu ñu paree ñoom Yàlla dogal na dañ daan rëdd wër nit ñi, bu ñu paree këpp. Léegi bu Yàlla dogalee noonu, daan nañ jël kolkolu cere teg ko ci ne la sëlmul ngir doo wànnent. Yooyu mag ñi daan def ñu naan la bidaa la. Biñ fi jëlee bidaa ci la dee gi gën a bari, donte bidaa yu rafet la. Kon mbokk yi, tabaskee ngi noonu, xarum tabaskee ngi noonu, njariñ yi ëpp na loolu, waaye ñu jox leen ci loolu. Beneen bi ci des, réew mi ñëpp xam nañ fi mu toll fi mu ne. Coowul président, premier ministre. Président wàcce na premier ministre. Premier ministre moo waxoon voté leen président, président falu, dem na ba ci biir wàcce ko, ñoom la concerné. Ñun xaaruñu ci ñoom ay wàccanteeki yéegalante, ñun loolu xaaruñu ko. Ñun yaakaar lañu amoon ci ne liñ doon wax bu ñu ñëwee dinañ ko def. Ndax nag ñoom ñaar ñi ànd, la leen doon boole ca départ ba dafa dëgguwul wala dëggu na, wala ñu ñëw ba ci biir bokkatuñu ay principe, loolu ñoom la concerné. Waaye ba ñuy wut daal ñoo bokkoon ay principe, ba ñuy wutit ñoo bokkoon lu ñu bëgg, ba ñuy wutit ñoo bokkoon lu ñuy def. Président Ousmane Sonko moo joxe woon ndigal ne nañu woteel président Diomaye. Kon bu Diomaye faloo ñëw ba tey wàcce Ousmane Sonko, lu tax mu wàcce ko ñun xamuñu ko. Waaye mbokk yi, man daal li ma d'accordut mooy nit koo xam ne ba ngeen di wuti yéen a ànd. Ginnaaw Yàlla, nguur Yàlla moo koy joxe. Yow mi toog di wax, bul ma ne nguur, nguur nit du ko joxe, nit moo koy voté, waaye Yàlla moo koy dogal. Waaye nag njortu naa ne bu nit ñi voté les président Diomaye ba mu nekk président tey, Yàlla tuddoon na ko démb, waaye mi ngi jaar ci làmmiñu président Ousmane Sonko. Kon ñoom na rafet, bu leen nangu saytaane yi, ñi nga xam ne jëmuñu fenn, seen poos rekk a leen ñor, topp ci seen diggante di wax ci kii di wax ci kële. Na leen réew mi ñor, ndax yéen réew mi moo taxoon ñu fal leen, amoon yaakaar ci yéen moo tax ñu fal leen, yaakaaroon ne di ngeen andi lu gën li fi Macky Sall teg, moo gën, moo tax ñu fal leen. Du seen wayjur wu góor, du seen wayjur wu jigéen, du seenum njàng, du lu ngeen def ci dëkk bi, du seen xam-xam bu ngeen amul, bu ngeen am te nit ñi amuñu ko. Kon su ngeen ñëwee ba tey, bu leen nangu ko dox seen diggante. Nangu ngeen ko nag, waaye Sénégal a ciy perte rek. Fii nu toll nii, réew mi fa mu jëm day gën a metti. Jomaay day am yéeney defar, Ousmane di xëccu, parce que ku sa wujj di sëlëm doo set. Ousmane lu mu doon jàppale président Jomaay tey dootu ko ko jàppale. Jomaay lu mu daan jox président Ousmane Sonko tey dootu ko ko jox. Waaye ñoom ñaar tiraillement boobu bu amee, ñan ñoo ciy perte? Ñun Sénégal. Kon ñoom danoo waroon a ànd. Suñu liggéeyee dëkk bi ñu jox leen deuxième mandat. Suñu liggéeyul dëkk bi 2029 ñoom ñaar ñu ànd jële leen fi teg leen fële, dem indi ñoo xam ne yaakaar nañ ne man na. Ñun nag mënuñoo fal, folli lañ man. Ñun ci yaama neex rek la ñuy fal. Ku la neex nga fal ko, ku la neex doo ko wax musiba, ku la neexul nga wax ko musiba. Waaye Diomaye président de la République, président Ousmane Sonko ancien premier ministre, bu leen nangu ko dox seen diggante.
Ba ngeen di ànd kenn fekkewu ko, ba ngeen di waxante kenn fekkewu ko, ba ngeen di dige kenn fekkewu ko. Mottali leen la ngeen waxante woon ngir Yàlla ak kàddu. Thiès nag, président Diomaye, na nga fi def ndànk. Thiès laa wax, fi ne golo yépp ak kañe yi dañuy jóg taxaw, ku ci nekk naan moom la te du ñoom. Man de, insha Allahu, waxoon naa ko ab sa fay di dinaa ko ko waxaat. Thiès moom am na ñoo xam ne bu Jomaay jaxasoo wala ñu lëndëmtu ba mu jël leen dugalaat leen ci état bii, bu ko defee musiba rek, parce que biñ leen fi dugalee ci état bi defuñu fi dara tous. Am na ñoo xam ne nag na leen delloo la nu yoroon wala mu jox leen lu ko gën, loolu dara nekku ci. Man de dinaa wax ab safay ne ko diw ak diw ak diw biñ leen falee amaloon na njariñ dëkk bi. Du ma tudd nag keneen ndax damay bañ a tooñ. Sañ na maa wax nag ñi nga xam ne daan gisoon naa ñuy góor-góorlu. Am na ñoo xam ne joxu leen woon ay poste, na leen ko jox te ay jàmbaar lañu, te bu leen joxee poste dinañ liggéeyal seen borom kër fii ci dëkk bi loo xam ne ñëpp dinañ ci teg bët. Fi mu ne nag contact yi léegi mu bëri ba ci Mimi Touré, nañu ci teey, ndax fi mu ne nii premier ministre bi góor lay doon wala mu nekk jigéen rek. Loolu nag wala axlam, mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen, mën naa nekk koo xam ne jaaroon na ci Macky Sall, mën naa nekk koo xamante ni si jaaragul ci Macky Sall. Waaye lu mu ci mënti doon, ñun intérêt dëkk bee ñu ñor. Waaye am na ñoo xam ne fi mu ne nii démb ba léegi amuñu jàmm, lu ne ñu ngi koy woote di wax, te dëkk bii ñu nekk muy Thiès defuñ fi tus dara. Am na ñoo xam ne nag jotuñoo wax, waaye nañu leen jox ay poste, dimbali leen, fal leen ngir nu ñëw dimbali dëkk bi. Tabaski gi li muy metti metti, am na ñoo xam ne kenn déggu leen. Bërki démb wax naa ko ci maître Ousmane Diagne, am ku may woo naan ma li nga wax ci maître Diagne doo ko wax ci yeneen maire yi. Ma ne ko gisuma yeneen maire yi def ko, man tooñu ma. Maître Ousmane Diagne dama koo gis, su ma gisuloon duma ko wax. Ñeneen ñi ci des waxuma ne defuñ, waaye gisuma ko tey, dégguma ko ko wax, gisuma ko, te duma leen waxal lu ñu defut. Ousmane nag dama koo gis. Bërki démb rek fii ci daral bi dafa am benn borom Jakarta bu dajeek oto soge tëdd. Ousmane Diagne maire ñëw gaare otoom, taxaw, wàcc. Ñu bari xamuñu ne mooy maire bi. Mu jël téléphone am woote sapeur, ñu baaree circulation bi ngir xale bi. Mu profitoo leen ngir nu ñëw, ngir mu sauver xale bi. Mu ñëw, mu ànd ak moom, gunge ko ngir nu yóbbu ko hôpital, ngir taxawu ko, te xamul xale bi, waaye mooy maire est, te foofu est la xewe. Waaye yu mel noonu buñ ko fekkee, lu tax duñ ko wax? Kan mooy tee ñu wax ko? Li ma wax bërki démb ci Ousseynou Diouf, bi ñu paree, ku ñuy wax Modou Waaj nee na bi Ousseynou di jënd xar yi fa la ma fekk. Ay xar la jënd di ko jox ay imam. Imam yam koy jox soxla nañu ko, moo dëkk ak ñoom. Dama ne bu maire est defee noonu, Ousseynou Diouf def ko fële ca ouest ba, keneen def ko fële ca nord ba, keneen ku jóg fii def ko ci biir ville bi, ñu bari danañu am ay xar. Waaye man nag gis naa Ousmane def, gis naa Ousseynou Diouf def, ñi ci des waxuma ne defuñu, gisuma. Te it mënoo leen a fexe ba ma ne leen gis naa ko. Bi ci dolli ko mooy Habib Kane mu Sëriñ Babacar Sy. Wax naa leen ne leen at mu jot man mu jox ma xarum tabaski, ba daaw moo ci mujj. Ma di ko ci sant bu baax, di ko ci gërëm. Yow mi toog nag naan lu tax mu wax ko, su ma ko Habib defalee ma sant ko. Léegi yow mi bëgg ma tudd keneen te defaluma ko, su ma koy tudd ci lu ma koy tudd? Maa lànk, defuma ko. Dafa am ku ne ma diw mënoon nga ko tudd ci xaru tabaski, sagal ko rek. Ma ne ko lu tax sagaluma? Sagaluma man ma di ko sagal. Ba muy joxe joxuma, ba muy séddale yëguma, ma toog ci télé bi pour tudd ko ngir sagal ko. Moom lu tax ba muy sagalaate sagaluma? Sagaluma ko. Waxoon naa la dinaa ko wax ci télé bi, te boo ma waxaatee ma tudd turam tous. Kon nañu dellu xam ne ay jullit lañu, ñu jaamu Yàlla te Yàlla tax. Habib, wax naa leen xarum Sëriñ Babacar Sy mi at mu jot maa koy yóbbu sëñ Moustapha. Xarum Imam Diop at mu jot maa koy yóbbu jox ko Imam Diop, ak basin ak yére bi mu koy xottil ak la muy àndal yépp. Loolu fekke naa ko.
Xulil xaq walaw kaana murran walaw ala nafsika. Gërëm bu baax nag soxna Ayda Saliou Thioune. Yow mi toog naan lu tax muy gërëm soxna Ayda, li ma soxna Ayda defal, defaloo ma ko. Démb la ma booleeg Mamadou Mbodj ak El Hadj Kuy Min, ñu woo ma ba ma ñëw yëkkati xarum tabaski mi may jox, jox ma ko. At mu ay yépp mi ngi koy def. Soxna Ayda maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, maa ngi koy ñaanal. Dama ne wëllëre bu mel ne soxna Ayda ku ko am téye ko. Seexul Xadim la yaakaar, Seex Béthio mooy kilifaam. Alaaji Malick laa yaakaar, Sëriñ Babacar Sy mooy sama kilifa. Kon sama wëllëre la, waaye fàttewuma te bu ko neexoon ne bokkuñu, waaye ñoo bokk nekk ay jullit. Kon ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Réew mi daal coow li li muy bëri bëri, ñi a ngi naan bu tabaski gi paasee lii xew ak kii la ñuy fal premier ministre ak kee la ñuy fal la leeg, ñii a ngi démissionné ak ñii démissionné wu ñoruñu. Ñun kuy defar réew mi rek la ñu bëgg. Jomaay nag demal xooli ñi nga xam ne réew mi ñor na leen te bëgg nañu réew mi, nga dem indi leen. Yow nag xawma kan, waaye ku coow toppe ne yow gisuma ko. Président bu fi mas a jaar yaa ko ëpp coow, ndax lii nu bàyyee la ko tey ak ñi topp sa ginnaaw te yéene wuñ la mu dox moo ëpp nag ñi la yéene mu dem. Beneen bi ci des, ñi nga am Cees dimbali leen. Man de buñ ma ne woon suba demal ci Jomaay damay tiit, ndax ñi mu am Cees gisaguma lu nu yor. Ñii ay Jakarta la ñuy yéeg, ñii oto yéen yoroon paan nañu. Te gis nga nag bëgg mbooloo jërul campagne, defaral ñi nga yor buñ leen xemmemee ñëw. Mais yor coalition jox ko ay nit ci dëkk bi, amuñu dara, gisuñu dara. Tabaski gii ku ci mën a jënd benn doomu pombiteer nekku fi, gisuñu ko, defalooñu leen ko. Loolu it nag du njariñ président Diomaye. Te Adja Absa nag am na lu ma la waxoon, na nga ko bàyyi xel. Dimbali leen ñi ngeen am fii, yëkkati ay moyens jox leen. Politique joxe ci la bokk, social ci la bokk, waaye yor leen bu ñuy dem ay Jakarta la ñuy yéeg ak ñii di seen oto yenn yoroon paan na, léeg-léeg ñu paan essence ci kaw tali yi. Loolu nag ku leen dégg du ñëw ci yéen. Su ngeen bëggee nit ñi ñëw ci yéen, ñi ngeen fi am defar leen, ñu xemmem leen door a ñëw ci yéen. Maa ngi sant ñëpp di nuyu nag sëñ Latir di ko ñaanal. Man nag Jomaay li ma ko doon digal mooy mu dem jël sëñ Latir def ko conseil, ndax moom am na charisme, te it xam na lu bari ci dëkk bi, te it am na fulla. Bu ko defee mu di ko conseil, lu baax mu wax ko, lu baaxut mu wax ko ko, li mu war a def mu def ko. Ndax président Macky Sall nag bëri na lu mu réaliser ci dëkk bi, ci télé bii la ko dégloo muy Thiès Info. Ndax nag Thiès Info gi ku ko fi bàyyi dem feneen say mbir du génn. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Tabaski gi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Di gërëm Serigne Assane Gueye Laay Maxtaar di ko ñaanal. Bërki démb gis nga mu jël Serigne Fallou Dieng, jël Adja Ndiaye soxnaam ak ñeneen ñim yóbbu, yóbbu leen ca Makkatal Mukarram, teg leen ci conditions yi normal, jëlee leen Sénégal yóbbu leen. Te Serigne Assane bërki démb la jóge Maroc, buur bi soxla woon ko ci ay liggéey yu ñu séq, ndax bari na ku falu ci réew mi faaw nga wax ak sëñ Assane, ndax yàlla may na ko ci wàllu xalima, yàlla may na ko ci wàllu baatin, loolu cëram la. Kon Serigne Assane Gueye Laay ñi ngi koy nuyu bu baax, mu jël leen yóbbu Màkkatal Mukarram, di ambassadeur kër maam Seydina Limaamu, dëkk fële ca Ndakaaru, nekkoon fii ci Kees. Ñu sant ko démb, dama ko woo di ko sant ci Serigne Fallou moo ma ko santoon, mu xamal ma ne ma incha allahu toogal subaak jàmm danaa la yónnee xaalis nga jënd xarum tabaski. Loolu nag bu ko defee ñu sant ko, gërëm ko, ñaanal ko sunu borom dolli ko kàddu, ndax ñun ku ñu defal ñu yëg ko, te buñ paree sant la. Ku nu defalut it ñu maandu ci yow, waaye mënoo fexe ba nu sant ku ñu defalut. Sëriñ Assane ñi ngi lay sant ci li passé, di la soññ ci li nga xam ne moom la ñu jëm ci réew mii. Bul ci maandu, bul ci taxaw. Li la ci yàlla xamal ak li la ci yàlla may, jógal nga taxaw, ndax yii yépp bi nga koy wax booba yii xewut. Bi ngay wax réew mi fii mu jëm, booba réew mi agsiwul fii, te ñun nga ko doon wax, gis nañu ko. Kon nag jógal taxaw réew mi, jógal taxaw it waa réew mi, jàppale leen ngir yàlla ak li la yàlla may. Bu doon yow képp, yàlla may na la lim lay may ba pare, waaye nag da nga yoru njaboot gu nekk ci dëkk bi, yor ay taalibe yu la yaakaar, yor ay soppe yu la yaakaar, faaw nga taxaw leen. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.